Ayca ami internet, maa ngi leen di ziar bu baax a baax ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namm naa leen. Ma ñëwaat ak yéen nag ci seen actualité kawteef rek. Mbokk internet yi, tey nag ma indeeti rek kawteef bu xaw a doy waar nag. Waa ji nga xamante ne si moo nettali histoire bi, moom laa leen di njëkkee la. Moom nag ndeysaan dafa jàng ba pare di wër li nga xamante ne si mooy liggéey, mënul fexe nag ba am liggéey. Ndeysaan nee na fu mu toll mu nekk di déposé fu ne, déposé na fa. Nee na mu dem nag ba sax daal di perte li nga xamante ne si ni nag mooy espoir, mu dem ba yaakaar ni que daal voilà moom dootul am liggéey, parce que nag àdduna du ñëpp rek ñoom ñoo mën a am liggéey. Nee na nag benn jour ñu xëy daal di koy woo ci benn région bu xaw a sori nag, nee na ci li nga xamante ne si mooy Sénégal, pour mu dem fa def li nga xamante ne si mooy liggéey, maanaam pour mu dem am fa stage. Nee na nag gëmewu ko. Nee na au fin fond du Sénégal lañ ma, mais man gëmewu ma ko woon. En fait dama ne rek naa dem. Léegi nag en fait moom bi muy dem mu ni kon comme dama war a dem te bu ma xëyee dama fa war a nekk te foofu xaw ma fa kenn, naa wàññi yoon bi, parce que am na benn dëkk boo xamante ne si sama ay ndijaay ak sama ay bàjjen ñu ngi fa. Bu ko defee su ma demee foofu noonu, su ma xëyee ma wàññi li nga xamante ne si mooy yoon bi. Mu dem fanaani ji foofu. Bi mu demee foofu nag, ñooñu aussi dalal ko. Bi ñu xëyee di dem, ci la ko ndijaay ji raconté histoire bii ma nga xamante ne si moom laa leen bëgg a raconté, parce que ndijaay ji ci jëmam mooy jëkkëru bàjjan bi, moom moo ko yeb cooto, bëggoon koo yóbbu ba ci tali bi pour mu mën a am li nga xamante ne si, wala boog bëggoon koo génnee rang-rang bi, mën nañ koo tuddee noonu, ba mu yegg pour mu mën a am li nga xamante ne si mooy oto bu ko yóbbu fa nga xamante ne si foofu lañ ko woo liggéey. Nee na ndijaay ji di waxtaan ak moom naan ko góorgóorlul, ah liggéey de moom yombul, affaire yooyu noonu. Ndijaay ji nag nee na ci la ne ko te nga moytu aussi tamit bu baax a baax ñi nga xamante ne si yaa ngi dajeeg ñoom, parce que suñu borom bindul ñu nga xamante ne si ni ay nit kese lañu. Nee na mu ni ndijaay ji: waa lan moo waral loolu noonu, lu tax nga wax ma loolu ndijaay? Mu ne ko ndijaay ji ne ko yaa ngi fàttaliku ay jamono yi ma fi feebaree woon? Nee na mu ni ndijaay ji waaw fàttaliku naa ko. Mu ne ko ndijaay yow sonnoon nga de, parce que moom en fait nee na jëkkëru bàjjanam bi sonnoon na fi, feebaroon na fi feebar boo xamante ne si mu sonn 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 ay temps ba ñëpp en fait dañu ko doon ñaanal, yaakaar ne que dee rek moo ci daal dee des en fait. Ba pare aussi ne ndijaay ji commencé woon na fay dof. Moom loolu la wax. Nee na commencé woon naa rakkaaju carrément, di commencé di wax ay affaires yoo xamante ne si doy waar la, mais en fait ñoom mësuñoo xam raison li tax mu daal dee feebar. Léegi nag ci la ko expliquer li nga xamante ne si moo tax nag mu daal dee feebar. Nee na ndijaay ji dafay liggéey fi muy liggéey nag ak fi nga xamante ne si moom it foofu la dëkk, dafa xaw a sori yoo naam nag ci benn dëkk bi la, mais dafa sori. Léegi nag bi mu nee comme dafa sori, comme par exemple nga ni moom mu dëkk Diamniadio par exemple di liggéeyee biir Dakar, xam nga amaana day sori, wala nga dëkk par exemple Rufisque di liggéeyee biir Dakar, dafay sori yooyu noonu, wala Thiès Dakar. Léegi nag comme ndijaay ji fi mu dëkkoon dafa xaw a sori, mu ni bon naa jël appartement fi nga xamante ne si moo gën a jege sama bërëbu liggéeyukaay, bu ko defee su may wàcc may ñibbi foofu noonu. Léegi nag moom nag ndijaay ji neen dafay guddee wàcc ci bureau, bu ko defee nag ay minuit, 1 heure du matin, des fois ba 2 heures, nee na day toog di liggéey comme moom kese moo dëkk. Week-end mu daal di dem kër jabaram. Nee na mu génn ay boori 1 heure, 2 heures du matin yooyu noonu di dem. Nee na bi muy dem nag ci yoon bi muy dawal otoom, mu nee na moom nag en fait rajoom à chaque fois alxuraan rek moo ci daan daw, mais dafa mujjee dafa fayoon rajo bi jour boobu noonu, daal di wàcce ay vitram pour air bi daal di koy mën a dugg, parce que dafa tàngoon. Nee na nag ci bi muy dawal di dawal ba ay 1 heure du matin moo jot, nee na mu gis benn xale bu jigéen bu taxaw ci rond point bi, nee na di upp taxi, mooy ñooñ nga xamante ne si dañuy wër kii. Nee na xale bu jigéen baa ngi sonn ba bëgg a di jaaxle, ne ko ay sama càmmiñ teeg maa dimbali nga pousse ma ba fële. Mu ni xale bu jigéen bi yow fan nga jëm? Nee na xale bu jigéen wax ko yoon boo xamante ne si, wala wax ko benn endroit boo xamante ne si moom ci yoonam en fait la nekk. Bi ko xale bu jigéen bi waxee loolu, moom tamit mun ci yërmande mu ne ko waaye yéegal ci ginnaaw ma yóbbaale la sama jigéen, loolu amul solo. Nee na xale bu jigéen kon ne ko yow baax nga de, waaye ba daal di yéeg nee na ci ginnaaw. Nee na ñu commencé di waxtaan, moom ak xale bu jigéen bi ñuy waxtaan di waxtaan. Nee na moom muy dawal ñuy waxtaan. Nee na ñu dem ba nga xamante ne si xale bu jigéen bi moom mu ngi waaj a yegg fi mu jëm. Nee na daal mu jékki-jékki mu mel ni dañu ne ko en fait tourner, parce que xale bu jigéen bi maanaam moom mu ngi dawal, xale bu jigéen mu ngi ci ginnaaw, mais xale bu jigéen bi daf ko féete nii ba maanaam bu gersoo dafay gis xale bu jigéen. Nee na mu jékki-jékki rek xale bu jigéen bi yëkkati ay tànkam, fekk ay sabo ñoo ci nekk, maanaam ay tànku loo xamante tànku mbaam wala tànku fas mën naa ko tuddee, yooyu la ñuy wax sabo. Nee na xale bu jigéen bi en fait yooyu la amoon. Ba pare nag nee na bi mu gisee loolu rek, nee na automatiquement fitam bi ni mu ne rës ak fi muy bësee bouton bi, nee na benn la, maanaam bouton bi nga xamante ne si mooy taal rajo bi, te bu ko taalee nee na li mu daan déglu muy alxuraan bi mu gëm, nee na loolu moo daan génn. Nee na mu commencé nag, nee na mënul woon taxaw parce que xam na ni bu taxawee si jëmmam en fait mën na ko faat. Nee na moom en fait bi xale bi jigéen bi yëkkatee tànkam rek daf ko bëggoon a wuutal si, mais nee na ni mu taalee alxuraan bi kii bi di génn baatu yàlla bi, nee na kooku mu ngi commencé di étouffer, mel ni loolu daf koy sonal. Nee na gémmiñ gi commencé di nàcc deret, mu yuuxu naan ko Fayal lii, di yuuxu di yuuxu. Nee na en fait ndijaay ji rek accéléré rek, kon di tudd Yàlla. Nee na di tudd Yàlla, nee na façon baat bu ñëw si sama xel wala saar bu ñëw ma daal di koy wax. Nee na heureusement 2 heures du matin la woon wala une heure, parce que tali bi kenn nekku ci woon. Amaana kon dina mbëkk oto wala mu mbëkk nit, mais muy dawal ay xël di tudd Yàlla ba pare rajo bi ci jëmam di continuer di génnee li nga xamante ne si mooy Alxuraan. Nee na moom en fait dafa dem ba jékki-jékki gisatul xale bu jigéen. Nee na xale bu jigéen bi nekk ci ginnaaw yuuxu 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 ba mujj gi yuuxutul, mu gestu gisatu ko. Nee na ba tey taxawul. Nee na mu dem ba këram en fait, nee na mënul nalaw, mu traumatisé wu. Nee na mu talaat oto bi ci jëmam, fas yéene ñibbi kër jabar ji, mais du ñeme en fait. Nee na en fait période boobu noonu nekkoon période bu métti métti pour moom di jaayam ak pour moom aussi ñeneen ñi nga xamante ne si ni tey jii nii ñoo nekk ci famille bi. Nee na ndijaay ji en fait demoon nañ ba yaakaar ne nàkkal ko rek moo ko des, parce que tellement que affaire bi daf ko feebaroon ba pare. En fait ndijaay ji mënuloon expliquer aussi tamit li mu gis wala li nga xamante ne si nii moom la dund. Nee na en fait dafay jàpp ne ko ku mu ko wax peut-être doo ko mën a gëm. Ba pare aussi tam bu ko bëggee wax dafay mel ni que dafa am lu ko retenir au fond de sa gorge, maanaam ci biir putam gi dafa mel ni daf ci am lu nga xamante ne si ni tey jii moo ko retenir ba moom daal mënu koo génnee en fait. Nee na mu nekk expérience bu traumatisant, moo tax ndijaay ji doon ko ñaax naan ko nga góorgóorlu, nga moytu bu baax a baax tali bi nag. Lu ci ëpp à chaque fois da ngay gis ni que xale jigéen ñi dañ naan sama càmmiñ yóbbaale ma ak yooyu noonu. Man wax ma sax affaire de jinne, parce que aussi tamit loolu bu suñu borom dogalee di nga tase ak moom rek, di nga tase moom. Yàlla nañ ci Yàlla musal bien sûr. Ñuy saxoo njàpp rek, ku nekk la nga gëm nga saxoo ko ci kàttanu Yàlla ak mbaa xam amaana loolu dina la mën a protéger bu baax a baax. Parce que aussi man am naa ci ku ma xam koo xamante ne si ni dund na expérience boobu noonu njolloor nii, ah 2 heures, côté 2 heures 15 heures yooyu noonu, sama benn sœur mu génnoon moom di dem jàngi li nga xamante ne si mooy couture. Nee na moom en fait bi muy génn, nee na mbedd mi kenn nekku ci. Nee na nag bi mu demee ba ci benn koñ bu xaw a wéet nii nag, koñ boobu noonu moo relier ak li nga xamante ne si nii mooy atelier ba fa mu nekk. Nee na ci la taseeg benn mère bu sol lu ñuul kukku kukku kukku. Li ma leen di wax nii sama sœur moo ko dund. Nee na lu ñuul kukku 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 la sol. Bi mu solee lu ñuul kukku, en fait moom gisul dara, moom daal lu ñuul rek lay gis ci mère bi ak kanamu mère bi. Nee na nag bi ko mère bi rombee rek, ci saa si karaw yaramam bi dafa taxaw, mu xam ni que en fait lii naturelul. Mais nee na en fait mu ragal a gersu. Nee na gersuwaatul, gersuwaatul, gersuwaatul en fait ba ni mu duggee ci biir atelier bi. Mais ba joon Yàllaay tey ni man wax ak yéen nii, loolu mu ngi ko topp en fait, parce que ngelaw boobu noonu ko duggoon, genre ngelaw la. Nee na fu mu dem dañ naan ko yow mii am na loo taseel, yow mii am na loo gis. Kon en fait affaire yi lu existé la. Te nee na boobu mu ngi nekk xale bu ndaw, boobu ñu door a bàyyi jàng, ñu ne ko na dem jàng li nga xamante ne si mooy couture, mu ko doon dem di ko defi ji. Ci la taseeg loolu. Nee na bi mu ko tasee en fait benn xool bi ñu xoolante, nee na ñaarul, parce que moom ñemewul woon a gersu. Mère bi flesu ko rek, mais nee na karaw yaramam ci saa si lépp daal di taxaw. Nee na mu yëgg mel ni ku xaw a sedd. Ba jour boobu kii ko doon jàngal sax daf ne ko demal nga ñibbi ba suba nga noppalu. Nee na ñibbisi na, mais affaire bi deñul. À chaque fois heure bu demee seeti benn sëriñ wala ñu yebal ko fenn, dañ naan ko lii la dugg de te nga tase ak moom, lii la liñ la sànni boog wala liñ la def en fait yow loo taseel la. Am na ci yeneen histoire yu nga xamante ne si aussi da nga koy dégg. Am na ci benn waay boo xamante ne si aussi moom tamit ci cadre liggéey yii nii rek la doon wër. Nee na benn yoon moo am ci dëkk ba, te yoon bi gars yi ñu ngi naan ko affaire bi ay jinne la, dafa bëri ay jinne, dafa bëri ay lii, dafa bëri ay laa. Nee na au final moom histoire yu bëri jinne yi nii yëpp muy dégg, dafa obligé mu daal di toog, mu bàyyi liggéey bi. Tam mu xam ne que ni nag liggéey neex na, mu ngi yàgg wax liggéey bu ko amee dina am salaire, mais tamit wér gu yaram ak teyu bakkan, xel mu dal, guddi jot nga mën a nalaw. Nee na loolu dara daak ko ci àdduna. Nee na loolu moo tax en fait mu ni naa bàyyi te ma wër leneen, parce que affaire u jinne yàgg nañu ko daal di dégg. Affaire u jinne nag am na waaw ci cadre boobu noonu, mais am na ci ñoo xamante ne si te ji ci wàllum yóbbaale li tax mu ñàkk a wóoradi aussi tamit sax nag da nga ci gis ay histoire yu doy waar. Man gis naa ci koo xamante ne si ni ci cadre yóbbaale ma nii la accusé nit ki ne daf ko bëggoon a sàkku ci biir otoom ba indil ko ci ay plaignants yu doy waar doy waar. Romb ko ci biir mbeddu Dakar yi ne ko dooma baal nga yóbbaale ma, fi ma jëm soriwul. Mu daal di yéeg. Déjà bi muy yéeg, booy yóbbaale nit ne ko toogal ci ginnaaw, mais moom bi muy yéeg déjà colinam dara baaxu ci, mais mu ngi toog ci kanam oto bi. Ku góor ki moo ko expliqué après. Nee na bi mu toogee ci kanam oto bi en fait mun xam nga mënoon na ne ko demal nga toog ci ginnaaw, mais nee na waxuma dara pour bañ koo frustré wala mu yaakaar ne dara. Nee na ma dawal dem. Nee na ñu dawal ba yegg, mu ni ko en fait da nga may jox xaalis. Nee na en fait dañoo dawal ba yegg rek, ñoom ñaar ñëpp ku ne ne pat. Waa ji ne ko mais yow fii nga waxoon wàccal, damay dem. Mu ne ko wàcc pour, mu ne ko ah mais yegg si woo. Mu ne ko wàcc noonu day yomb.
Tegal sama loxo dara wala ma créer la. Nee na ma ne ko tegal sama loxo dara, comment ça? Yow man ma yóbbaale la ba fii nga jëm, wàcce la parce que nga naa ma tegal sa loxo sama loxo dara, mais yoruma lu ma teg sa loxo, wàccel sama oto. Mu ne ko wàccu ma, soit da ngay yëkkati xaalis nga jox ma ko, soit ma yuuxu ñëpp ñëw, ma ne ko da nga ma violé. Waa ji sur le coup de la colère ni mu meree noonu, mu ne ko mais yow génnal sama oto, nga naan fii lan nga may créer ay lan. Nee na rek xale bu jigéen bi sar commencé di xotti yëre yi naan waaw daf ma bëggoon a sàkk, wuy yaay mu ngi may def lii, wuy yaay lii. Nee na yuuxu, nee na ñi nekkoon foofu noonu aux environs ñëpp ñëw. Nee na bi ñu yegsee en fait ku ne naan lu xew, lan la, lu xew, xale bu jigéen bi sëmboo ay ranga ñëw. Waa ji en fait moom dafa choqué ba waxul, moom fi mu ne yàgg en fait la ne yàgg rek toog. Mu ni daf mooy bëggoon violé, waaw dugg na fii, génn na fii, fii la xar yi jaar. Nee na ñëpp naan ko dalal dalal, di ko nax naan góor ñi nii rek la ñu mel, ah yéen xale jigéen ñi moytu leen góor ñi, dañ leen di naan kaay leen dugg ci oto yi, après ñu lay def ay yëf. Nee na xale bu góor nee na ba tey man maa ngi ne yàgg rek di expliquer, maa ngi ne yàgg, xale bu jigéen moom di ratatati rek di expliquer, di ratatati rek di expliquer. Nee na coow li ci loxol yoon la mujj, parce que ku ne xam nga ni que fii Sénégal en fait affaire u viol daf fi daal di sensible trop trop. Boo fi waxee ay affaire de viol rek dañu naan nañ ko yóbbu ci yoon, parce que amaana ku jigéen ki wax na dëgg, parce que tamit kaawu viol yi nga xamante ne si dañ koy gis fii dafa bari trop trop, kaawu viol yi ñu fi gis bari na. Moo tax nag li nga xamante ne si mooy affaire de yóbbaale wóorul. Xale jigéen ñi dañ la ciy créer ay problèmes yoo xamante ne si doo sax comprendre, parce que pexe jigéen dafa rëy. Jigéen li mu am ci ay pexe kenn xamul nu mu toll ndeysaan. Man am na ci benn koo xamante ne si kooku aussi xam naa ko bu baax ndeysaan. Kooku nii la ñu yàkkee carrière professeur am, moom enseignant la woon, enseignant ci moyen bi la nekkoon ndeysaan. Moom dafa am benn ci élève, nee na élève bi moom en fait xam-xamam taxu ko woon a màcc noonu daal, maanaam dafa parce que tamit du ma ni nulaar amul, mais am ñoo xamante ne si ni daal seen compréhension dafa daal di yéex. Moom nag comme xale bu jigéen bi dafa am compréhension bu yéex ndeysaan, mu yërëmoon ko, mu ne ko léegi del ñëw ma di la jàngal cours du soir, comme ngoon si man damay nekk fii nii rek du ma def dara, léegi ngoon si yow del ñëw, man le temps que may fiche dinaa la joxale ay exercice ngay daal dee perfectionné wu. Nee na ñu dem ba ci biir xale bu jigéen bëgg cee dugal affaire de ñàkk fayda. Moom nee na à chaque fois bu ci xale bu jigéen bëggee dugal affaire de ñàkk fayda rek, moom daf koy rejeté, ne ko déet arrêté. Nee na su ne ko arrêté, xale bu jigéen nag dem ba frustré wu ci loolu. Nee na benn jour mu sosal ko sos bu rëy, dem ñibbi seen kër ne dañu ko daddee violé. Loolu enseignant yi grève nañ cee grève ndeysaan ba sonn. Kooku dañ ko mujjee radier ci fonction publique parce que xale bi mineur la, te dañuy jàpp ni que ay attouchement am na fa wala leneen ak leneen. Ndeysaan enseignant yi génnoon boole woon seen doole wut ay avocat, mais kooku ba jon yàllaay tey, te nit ko amoon xam-xam la woon, nit bu nga xamante ne si amoon na je sais pas avenir en fait ci jàngale mi laa mën a wax sax, amoon na avenir parce que ku mënoon na li muy def la, ko amoon pédagogie ndeysaan. Mais noonu au finish la mun ko mujjee yàkkal la, parce que tamit gis nga réew mi dafa toll foo xamante ne si boo defatul lu baax ñu ne da ngaa bon, mais man je préfère que ñun la da nga bon moo gën que ñu di la takkal ci yenn yi. Am na ci yenn situation yoo xam ne nag doo ko mën a daal dee romb, mais man su ma la rombee nga ne ma sama càmmiñ dama baal ma yóbbaale la, mais je préfère ma yëkkati sama 2000 francs wala ma yëkkati sama 5000 francs ne la am demal nga jël taxi, am demal nga jël taxi, ma mucc ci yow, te fekk na du ma la frustré, fekk na yow ci sa jëmm du ma def acte bu soxor, waaye it du ma jël risque di la dugal ci oto boo xamante ne si xaw ma la, surtout nag nga ne yow mi da nga bëgg a nekk devant. Déedéet, ça se fait pas. Bu boo yéegee sama oto nga bëgg a toog ci kanam, dama naan la demal ci ginnaaw moo gën a wóor. Xanaa ci ginnaaw de kenn du ne sama loxo dafa doxantu ba foofu pour laal la, wala dama la def lii wala dama la def laa. Xanaa loolu noonu yëpp dinañ la ci muccal bu fekkente yow mi yéegee nga ci ginnaaw. Mais nag xale jigéen yi léegi bari nañu pexe. Ah man daal xam naa ne bu seeni pexe di jug moom nit ñi duñu jug ci li nga xamante ne si mooy ay tuuxi duna. Mais tamit yu mel nii dafa am muy affaire de rab, affaire de jinne, à tout moment mën nga leen a yeb, parce que tamit ay apparence su nit la ñuy yor. Kon tey jii nii man je pense que ni koo xamul daal yëkkatil xaalis nga jox ko ko rek, amaana moom boo ko xasee romb romb nga ko, te it du ñàkk sëkkal boo xamante ne si nii dina ko wàcc ci yow, maanaam loo xamante ne si daf koy def ci yow, parce que nag nit bu taseeg nit boo xamante ne si ni du ay du nit. Nit ku tase loo xamante ne si du nit dina ko yëg bu baax a baax, dina ko yëg bu baax a baax sax, di nga xam ne yow mi lii ma tasel nii du nit, parce que dina wàcc ci yow dara, buy feebar, buy ngelaw lum lay wàcc loos wala leneen loo xamante ne si mën na koo def ci yow rek, yow di nga ko sentir bu baax a baax. Moo tax nañuy def très attention di moytu bu baax a baax li nga xamante ne si moo nekk ci tali bi, parce que tali bi wóorul, ñun kese nekkuñu ci tali bi, ñun kese rek du ñoo fi nekk. Nañuy moytu bu baax a baax li nga xamante ne si moo nekk ci tali bi. Boo yoree sa oto ngay dawal ci respect, bu fekkee ne gis ay mala yuy jàll ak yooyu nga moytu di leen fël, parce que tamit Mu ngi noonu daal. Am na ci tamit koo xamante ne si dafa jommi woon, moom li ko jommaloon, rab bi sonal ko, sonal ko, sonal ko, di ko fay ko bor boo xamante ne si moom comprendrewul en fait. Nee na man à chaque fois affaire bi maa ngi koy gis ci ay gént, gémmiñ gi takk deret, mu naan ma sama bor bi, sama bor bi. Nee na moom comprendre, nee na mënul fexe nalaw. Nee na en fait ndijaayam bëggoon koo faj, ndijaay ji jékki-jékki mel ni ku ñu xoj daal ba mu sedd guy ndeysaan. Moom comprendrewul, comprendre, comprendrewul. Moom it bi muy indi histoire am fekk na sonn na. Maanaam histoire boobu dinaa leen ko nettali une prochaine fois. Mais ndeke moom en fait dafa mu li indi woon coow li mooy dafa fëloon benn bëy ci kaw tali bi ba pare aussi ci yàqamte gi mu yàqamte nag mu dem yoonam xaaru ko fa. Ndeke en fait loolu rab bi nee na moom xaw ma rab xaw ma jinne, en fait jinne bi nee na loolu doomam la woon. Moo tax mu fël ko mu daal di dee ba pare mu wàcc ko faak moom comme ça nii, sans pour autant mu taxaw, sans pour autant mu nemmeeku bëy bi ba bëy bi dee foofu noonu. Moom nag loolu topp ko def ko feebar, sonal ko, sonal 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 moom laata moo xam ne que en fait bëy boobu noonu lañ koy reproché, façon sacrifice bu ne defloo nañ ko ko ndeysaan. Mu sonn ci ba bëgg a dee. Au finish mujj naa xam li nga xamante ne si moom lañ ko doon reproché, te it def na yeneen sacrifice yoo xamante ne si moom lañ ko ci laajoon ba mujj gi ndeysaan mu daal di ciy génn, mais nag sonnoon na. Te en plus de ça daf ci jëlee ay séquelles ba tey, parce que nag traumatisme bi nga xamante ne si moom la ci amee dañul ba léegi, ba léegi dañul. Kon daal nañu xam ne que ci réew mi dañu fay nekk. Gëm nañ Yàlla nag, mais Yàlla suñu borom moom moo ne ko bind na nit, waaye it bind na loo xamante ne si du nit, muy ay jinne. Kon nañu def très attention. Te it des fois dañu leen di tooñ. Nan lañ leen di tooñee nag? Guddi am na borom, ah guddi dafa am borom, waaye it am na yenn heure yoo xamante ne si dafa am borom. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Du question que lu ñu wax rek ñu ni bidaa la, wala lu ñu wax rek ngeen naan gëmul Yàlla wala lii, mais nag dafa am ci am ay réalité yoo xamante ne si ni nag boo nekkee ci dëkk ñëpp def benn tànk, maanaam nag di sol benn dàll wala du ñu sol dàll, da ngay ànd ak ñoom nga bañ a sol dàll wala nga sol benn dàll comme ñëpp rek. Boo bañee am li nga xamante ne si mooy différence ci wala nga koy daal di gis di ko subir. Mu ngi noonu mbokk yi, lii laa leen indiloon nag ci seen actualité Kawtef, comme ni ñu koy defee saa su ne rek. Ma leen di ziar bu baax a baax. Yéen ay borom baax ngeen. Aminata Si, kontaan naa ci yow bu baax a baax. Yow it borom baax nga, macha Allah. Ku xool ni ngay waxee rek xam ne que xol ngay waxee, te it tamit borom baax nga. Man kay xar kanasatu mi nga ci xaritoo rek moom xaw a jaaxal, wax dëgg neex Yàlla. Mamadou Lamine, maa ngi lay ziar tamit bu wér a wér. Aminata, boo wootee ci numéro Thiès Info bi rek, incha Allah rabbi di ñu jot ñun ñëpp ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Nga wàcc fa li nga xamante ne si mooy sa numéro. Boo ko defee ñun aussi dinañu mën di jokkoo ak yow, macha Allah rabbi. Ku bëgg di jokkoo ak ñun rek da ngay woote ci li nga xamante ne si mooy numéro bi. Ñun incha Allah nous sommes accessibles à tous. Ñun bañuñu wax ak kenn. Képp ku ci woote rek ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam di nga am li nga xamante ne si mooy suñu ay numéro. Histoire yoo bëgg tamit mën nga ko fa daal di andi. Fatou Say, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Karim Touré, maa ngi koy ziar. Kër Bassem aussi tamit ziar naa ko. Ramatoulaye Camara, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Rama Silone ba yaa ngi ci jàmm. Albouri Ndiaye aussi tamit ziar naa ko bu baax a baax. Albouri, du question que jigéenu Sénégal mu jarta wóolu en fait, mais tamit le mal est universel. Jigéenu Sénégal ak jigéenu feneen ñoo yam, am na ci ñu baax, am na ci it ñu daal dee bon quand même. Astou Faye sama toomaala kooku maa ngi koy ziar bu baax a baax. Yéli Fall ziar naa ko bu baax a baax. Borom Waalo Pape Modou maa ngi koy ziar bu baax a baax. Wan Alpha ziar naa ko tamit bu wér a wér. Yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay commenté ci actualité Kawtef, maa ngi leen di ziar bu wér a wér. Mame Marie Faye, gisuma sa commentaire ba jàmm moo la téye, ziar naa la bu wér a wér. Pape Sow depuis Suède aussi tamit maa ngi koy ziar bu wér a wér. Ay ca mbokk internet yi, di ziar Debbo ak Kanasato ñoo nekkoon ci équipe technique bi, ziar équipe technique Thiès Info bi yëpp. Ñu joxante dig daje ba suba incha Allah rabbi ci yeneen actualité Kawtef. Mais it ngeen def très attention ci li nga xamante ne si moom laa leen ci wax, te it ngeen bindal ma ci commentaire yi bu fekkente ne am ngeen ci expérience bu ngeen ci jot a dund rek, wala dara lu nga xamante ne si nduroo naaka lu ni mel rek. Ziar naa leen bu baax a baax, ba suba incha Allah rabbi.